Ngeen déglu wantey ji nu laa biire gaayu baax yinaa ay walaf baaxul terey day sewal ku baax. Ku lay bay demoo néegum ndayam maa baayam bu baa nu sew tey damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax te moo fi walaf boo xam ni yaaram yaam tii ko dañuy seddaleete cant ngir Bamba moo nu may nu jébbalu ànd ak moom nde kon léegi noo ngi moy ndeyee far yi ak naa fekk yaa ngi di moy di wéy te noo ngi ci lislaam nun di waare ga saddi way ba war noo ngi wax loo xam ni yaaram ya wax di go taa cant war na jaam de Yàlla ni faskuro te cantay waral ndollen na ngeen mel ni ñuy gëroo te muñ war na bépp jaam nde Yàlla ni fasbiroo te daw jëm ci Yàlla gën de Yàlla ni infiru ku daw samsu muñ am lool sunuy nawle am ti go taalaayi fas naa yéene
Kon mbokk yi, ginnaaw ban nuyoo ñëpp, dalal leen, di leen wàcce seen wàccuwaay. Xam naa duma guddal foofu lu jëm ci kàddu Serigne Moussa Ka ak waa kër gi. Incha allah danañ jox sëñ Lamine Diop mu ñëw foofu. Damay indi rek bayit yi nga xam ne moom lay teeroo dalal wax jataay bi ni muy tëddee.
xayru xalqulaay anil mu'azzadaate dañoo ko
Def ko ci baxru tawil. Salaamun aleykum lay nuyoo mbaate jàmm am, bu ngeen nee ma waaw may door a wax marxaban dalal.
digal jël fandoo taalifi tay taggaab ndaanaan ku way yuxu man nee leen ko man maa ngi jàpp ko te def welakaanam wow damay way de wer weri boole tagg ak jooy mbër ma saa xol de war wari su may bëgg a wii rangooñi far yul di car cari su may bëgg a wii rangooñi far yul di car cari saang naw di dog saa fit wi caaxaan di sér-séri def waaju weet joo xam ni wéetal waraw na ko waral gaayu may gotteega suufee jaaw tagam ni leen innakum hum yun wa summun maal bakam wa summa safirnaay njaccaar bu leen gëlëm fexe leeni te bàyyeen Sëriñ Bamba seeni tum du moo gën param tuy lamb tuy wéy ba joggi ko waykat wara way Mustafa amut la jomba way ku way jomba way buntam ni tëm ko duutu man Jibril juufu kinaana yi laa ko fay li ngeen di walaf moo tee ma def koy arab yu rëy te Bambay waral bépp yaaram ba gétti ko fa yawmal xiyaame ba wara puukare waxam dinaa wax Sëriñ Tuuba
Ma wax marxaban ahlan wa sahlan, nu teeru leen ci fii di jataay bu way danaa far ko sax melal. Dalal nañ fi ay ndaanaan yu ràññeeku seeni xel, dañoo daas ko di waykat ba luñ samp duñ ko fil. Nu fekk si tey Abdul Ahad ka di saa'irun bu mag sëtu sëñ Muusaa Ka, kon lii la def alal. Dañoo nam ma feeñal tey ndëxëñteef yu nëbboon di xam-xam di kiltiir, jël sunu làkk dal di fal. Di gungee ko lol day am xorom tax ba ñépp ree, beneen yoon ñu xuppee rëg-rëgal xol yi tey xëbal. Nanuy fonk liñ am, ànd biñ moom ñu ciy duju, te bàyyee ña des lañ am te am jom ba duñ ko jël. Te dëkkub Sëriñ Tuubaa bi day daara yi jataay, li muy wund mooy xam-xam te teggiin ya ñoo ko lal. Te dëkkam bi it am lool beneen dëkk amti ko, ci waykat yu làmboog ak xereñ loolu lay biral. Cax ak tekki ay cax am na ay baxru yuñ keree, xoloo am na it day jàll say nopp nanga ko fal. Ci baxru yu wuuteeg ay xawaafi la way yi jëm, ku nekk ak façon rek nag ba muy dikk nañ ko jël. Ko fiy jàng lam bindit na koy benn bennalam, te teeyal ko ànd ak aw nosiinam na lépp dal. Ni may waxe naa yi baxru bokkuñ ci seeni daaj, basiit ak tawiil ak muxtalab munsarix xamal. Nde njàngiinu way aw yoon la wow waay ji koy béral, bu àddoo ca yoon woowee ku jóg far ko bàyyi xel. Te moy toot di guddal lool ni waykat yi teew fi de, dañoo limu ñépp yi jàll kon jar na jàppe xel.
ba wedam koy walaf ak bob yaaram ak wax yi yëpp a yam lu jóg ngir Rasuulullaay baatin ba saf xoram dinaa xelli meew moo xam ni yaaram ya soyti ko xanaa yërmande tax tey luxuy waxi tàggaloo tawante Rasuulullaay lame yi taqaloo xam ci moo tax Alxuraan wàcce toggaloo lame may yey korey seen di jàllaloo
Ku jàngu xasiidaam jox keneen mbir mi dal di wéy, ci wii yoon ñu tàngal nag bu baax tey amul seral. Te bàyyil xelit nag jàngalee tax ñu nos ko nii, te am lool njariñ nag, te am lool njariñ ci wàll réer ñii réer lañuy xamal. Te dundal wolof lañ jublu jógtal mu dekkiwaat, nde ak complexe kay waral ñépp jóg fital. Ma delloo ti ndokkel ñépp sargal di leen dalal, fa sukran jasilan lil jamii ma koy saxal. Kon bu ko defee loolu lañuy ubbee incha allahu, jox Sëriñ Lamine Diop mu wax ci kàddu kër gi, bu ko defee ñu jàll incha allah.
Ñu ngi sant bu baax ci dalal gi nga dalal.
gëm yaaram ya wattu ko te lameñu Muusa tax ba Tawreeta saf xorom te lameñu Iisaa tax ba Injiili di
Wax ji am na solo ba noppi, ndax li nga xamante ni def nañ ko fii ci kër Serigne Moussa Ka, yaakaar naa dañuy wax naan gileem day delluwaat gànnaar rek, ndax fii ku fi defi taalif xëy na da ngay ñab-ñabal rek, waaye lu ma ta wax ci taalif Serigne Moussa Ka waxoon na ko.
waral
Kon nag ñi ngi nuyu ci turu Serigne Modou Ka mi nga xam ne moo fi teewal njabootu Serigne Moussa Ka gépp. Cheikh Abdou Ka nee na mi ngi dalal gan ñi bu baax a baax, te di leen sant te di leen gërëm, ndax wuy si ngeen ko wuy si goo xam ni ëpp na xelam. Waaye nag li nga xamante ni mooy dajal nit ñi fii, Serigne Moussa Ka daf ci def lu bare bare bare, ndax lépp luy jariñe rek wax def na ko ci woy. Te da cee am gaa yoo xam ni buñ dee woy dañ naan woy yi lu mu doon, ñu ne ah dañuy wolofal, bu ko defee ñu doyee dal ko. Serigne Moussa Ka nag defoon ci bayit yoo xam ni dimbal na ci ñu baree bari.
Mu ne ma yee fi gaa yi bañ a déglu wolofal, bañ xam ne Yàlla buur bi mooy ki mën a fal. Ngir wolofal mooy wolli tooli xol yi, di yokk gëm yi, faf di ubbi xel yi. Buur Yàlla moo bindoon arab, bindoon wolof, tàggale làmmiñ yi, te Yàlla moo ko def. Ci jamonoy noohin la wax yi tàggaloo, waaye jullit seen yéene duutul tàggaloo. Moo sàkk ñiy làkk di làkki soose ak tukkulóor yaak pël ya ak majoosi. Pël yaa nga naa mbii mi, wolof ni dama ni, te Yàlla xam na seeni wax fuñ mën a ne. Loo yéene mbaa nga laaj ko Yàlla fay la ko, àddina ak laaxira dellu fay la ko. Soo ko gëmul seetal ku ndox suuf mat, soo ko lugul day faatu faf ni fat. Te lugg ay jat la, du baati yaaram, du ay wolof, duy làkk, Yàlla moo ko xam. Te terewul loo jàng-jàngit Alxuraan, soo ko jëtul du wàcc jaani saamaan. Boo taroon Bàqara ba suuf du tax mu wàcc. Looy wax nag saalaali walaali tanaa ko tookee, waa ju ko ñaane Yàlla xam na kookee. Te loolu rekk a mën a wàccem ñàngoor, moo tax nga xam ni Yàlla rekk mooy buur. Yàlla du buur buy gàntu mbaa muy gënale, loo fa amul ci yow la, yow mi yellale. Wa saabixuuna saabixuuna moo ko wax, waaye du tee ñi mujj ñëw daf leen di jox. Wolof li njëkk a fecc tax te mujje, ab géew ki mujj a fecc pël naa mujj. Waxi wolof ak waxi yaaram ñoo yem, dégg na lakk ak wolof ak yaaram. Seex Sàmba Jaara Mbay dadaa woy Bamba ay wolofal, Bamba di déglu tër ba. Woy wa mu tudde woon mbirum gànnaar ga, moom la fa jàngulu keroog fa naar ga. Sëriñ Tuubaa bi mu demee gànnaar ci naar ya, daa woo Seex Sàmba Jaara Mbay ni ko woy wi nga woyoon ci naar yi jàng ko. Kon Sëriñ Tuubaa day déglu njàng mi ci ay wolofal. Moo tax mu ne woy wu mu tudde woon mbirum gànnaar ga, moom la fa jàngulu keroog fa naar ga. Seex Sàmba Jaara Mbay di jàngi wolofal, di ci bégal wolof yi Yàlla mën a fal. Keroog la naar ya ak wolof ya dajaloo, Seex Sàmba Jaara jàng, ñëpp yi déglu. Guddi keroog la Bamba wax addis bii ngir bëgg ñëpp xam ni Yàllaay buur bi. Laa xayra fil harabi laa fil ajami illa bi taqwallahi wal mukarrami. Laa xayra fil insaani bil kalaami illa bi imaanin maal islaami. Kon nag li may wax Bamba muy ay wolofal, fulaal ko, faale ko bu wér mbaa doo jofal. Kon nag loolu la di fa ni wolofal, maanaam lu ne ci leneen mën naa ne ci leneen. Sëñ Cheikh Abdou Lahad Ka la ne woon loolu bëggoon ñu ubbee ko, kon ñu jox mbokk yi njàllaat waxtaan wi.
Jërëjëf sëriñ Lamine Lo, sëriñ Lamine Diop. Sëriñ Moussa Ka lii ma wax moo di li wér, Yàlla na ko Yàlla yokku leer mook ña ko far. Ma jox Fallu Kan saa àndandoo ngir mu ñëw dalal nu soobu ci waar wi àndandoo dal di far doxal.
Summi naa mbubbam fotokat, jël meneen di muslu ci cat, soltelee ma summi ko kat delluwaat di ab fotokat. Summi naa mbubbam fotokat, jël meneen di muslu ci cat, soltelee ma summi ko kat delluwaat di ab fotokat. Jël xalima sëpp wi cax, bind lool du lépp te du cax, lépp dëgg fen du ci rax, tey ma toj fi bam na rajax. Fàllulaahi mooy sama tur, maa ngi sant kan ci lu wér, tawfiixu doon sunu kër, bindi way di mbir mi ma ñor. Sëñ Musaa Ka tey dana bég, bii jotaay jotaay la bu jag, fii ma tooge man li ma yëg mooy ne xol yi fàww nu bég. Tey nu dekkalaat fi cosaan, waaju xam ne daa mara naan, tee mu ñëw ne dex du sa yaan, Maam Musaa Ka duy sa bagaan. Seexu naa ma dal di la wax, loo fi fondement ma tabax, dem ba ngeer ñu dolli ñu ndox, suñ jotaay bi tey dana jax. Assalaamu aleykum, nuyooti naa ñii fi dikk, maa ngi sàkku ci way teew yi saa wax ji nan ko takk. Faa'ilun faa'ilaatun mustaf'ilun mustailu, baxru bi danu ma wax ne Fàllu Kan naa ci dikk. Baxru bi ki ko génne Abdul Ahad Ndong la tudd, waaye nag dafa bokkul ci baxru yan xamoon jëkk.
Sëñ Musaa Ka def fentoon na njuñ njaaj danaa ci dikk. Ay xalaat lañu sellal ba taf xelam amul sikk. Ñoom tawil ak i waafir basit rajas wa muxtadab. Muj tasak bi fi ndong def ñu dal di koy tuddee ñukk. Moom ramal mutaxaarab xafif hësëj lañuy dawal. Teg ca teg gu rafet laa be koy njariñ dal di dikk. Sooke yaa ngi fi ak fas yi man fàllu danaa dañal. Fas wa may nara way tey ku dégluwul jar na rëkk. Fàllu kan fotokat seen xarit bi gaa yi koy bége. Luy bégal sama gaa yee waral tey ma gontu dikk. Man fotoy sama mécca ci lay xëy di def lu rafet. Waaye nag fu ma fekkee ndabal way yi man ci sukk. Ñoom arut ak i man tex bayaan laa ne jànguma ko. Yàlla mooy ki ma may, yàlla ay mbiram du jee mukk. Sama jëwrin ji ci tool beek Abdul Ahad Ndong la tudd. Moo ma formé ci muj tas ma ciy doxal lu mat sëkk. Moo waral ba ma xam baxru bopp hësëj nu muy tëgge. Muxtadab dama ko jox ma ciy doxal 1010. Seexu naa ngala kon am te dal di woo ki ñuy jëkke. Gaa yi déglu ko muy wax lu neex te jub bañ di dëng.
Jërëjëf. Kon baxru bi ki ko fent mooy Abdou Lahat Ndong, Falilu Kan moo ci dikk. Waaye nag mag ñi mënuñu ñàkk dikk ndax baxru bu neex la, kon faaw dañ ciy dikk. Moo tax mu ne Abdou Lahat Ndong a togg, Farlu Kan de ak si sukk. Farlu Kan Laat Ndong ak moo ndab la daal di sëgg. Man Lamin ba ma agsee ma wax leen ni lu ngeen bëgg. Bokk lekk la ñuy def te wax ji bu leen ko sikk. Muxtadab xasajun ak basiit man danaa ci tëgg. Waafirun ramadun kaamilun yit danaa ci tagg. Mudaarih mutaxaarib rajas yit danaa ci fëgg. Yéen bu xóor yi ci des yit danaa xuus ci duma ko fakk. Samba Jaara Musaa Kayre sëñ Mbayey mag ña njëkk. Seen dono li ñuy fiy bo bu doon mbubb la maa ci njëkk. Mbubb ma bañ ko sumee nag Lamin Jóob de moo ci njëkk. Kuñ ko jox bu solee nag ku dul moom de mbubb ma cëkk. Waaye man dama ko sol te kenn gisul lu cay dëng. Gàttul it guddul it wër ma ni ndomba mel ci ndigg. Mag ñi kon ba ñu jàllee Lamin Jóob a sës ci rëkk. Ow ma mag mu ma diir mbagg nag ci woy mbaate rakk. Abdulaat mi ko fentoon de daa sol mu jot ko sëkk. Waaye ñaw ba de lañ xool ñu gis baat ba am lu sikk. Mbër mu ndaw mu ñu fiy jay mu tëb ni yeey damay dëkk. Xeexu njaago de lay xeex te njaago xeexam du dakk. Raaya woy wa ñu doon daam na wér péng maa ci njëkk. Jaksineer bu mbasee nag niroowul ak mbubu mu ñàgg li ma jaksineer. Gaa yi mbubu ñàgg rek lañ yor. Raaya woy wa ñu doon daam na wér péng maa ci njëkk. Jaksineer bu mbasee nag niroowul ak mbub mu ñàgg. Ndaw si nag dafa am ñu mën a jamaale suñ mor ñoom. Ndaw si nag dafa gis lii mu daw si laaj may gu njëkk. Man ma fab million nag bu ma sëkk daal ni jakk. Jox ko baay ba mu jël daal di wax ni ndax wax ji dakk. Lamin loo jëli ndaw si gannaaw gee la ndaw sa dikk. Jël na njël soq njël sangu nan itam njël gu njëkk. Sëñ Moor a njëkk a ñëw daal di may rog kanam ga ñëgg. Moustapha Jaxate tam di jooy te naa lii du dëgg. Laat loo ni Maam Moor su nijaay si lee soof te dëgg. Léegi nag ñoom ñëpp ku ne nag mer di xultu nag xol ba dagg. Man ma maare di ree xam ne yàlla lim dafay dëgg. Man ma ne au revoir ila liqaa daal di lëng. Ndaw sa nag ñu dafay coow ma daal di mes daal di lagg.
Macha allah, jërëjëf. Kon baxru boobu am na solo. Mu mel ne ki Serigne Abdul Ahad Ñang wala boog Serigne Abdul Ahad Lo laa bëgg a wax, incha allah moom lañuy njëkk, mën naa jege si. Waaye ma am benn message boo xam ni dama koy jàllale, ndax damay gis ndaw ñi dañoo am liberté tey ku jóg rek dal di dugg net bi, tey itam lu mat a bàyyi xel la. Moytu leen danse yu Facebook ak Google, ñoom imoog waay ba rek YouTube yile moo yile wóorul. Moytu leen danse yu Facebook ak Google, ñoom imoog waay ba rek YouTube yile wóorul. Wala dàkkal njariñ la rek la ca di lor, nanga ko moytoo ka daw bu baax bu ko tuutal. Nekke WhatsApp, Twitter ak bile Skype yépp am danse say sa noon bile toogul. Kon Serigne Abdul Ahad Lo mi ngi indi way woo xam ne mi ngi ko tuddee wax sa xalaat. Bu ko defee kon gaay ko ci am xalaat rek ci réew mi incha allah mën naa ñëw. Ndax Abdul Ahad ñëw na wax sun réew mi lum ci xalaat, te ñépp ñëw soxla nañ seen xel yi ngir defaraat. Ko am xalaat na ko wax, ndem doon na rek lu rafet, nu bokk diisoo ci luy tax réew mi far nosuwaat. Bismillah.
Bismillah. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillah. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Xasida gi ñu ngi ko tuddee wax sa xalaat. Ñu jéggal ma ndax dafa mel na jamono ji ñu ko defoon ak léegi xaw naa diire, ndax année bi 2008 la woon ak tey. Bismillah. Ma dellu man nasalaat saa xel mi root ci xalaat ci sunu réew mi le laajit gaañi luñ ci xalaat. Ma dellu man nasalaat saa xel mi root ci xalaat ci sunu réew mi le laajit gaañi luñ ci xalaat. Moo gaañi yéen ko ci xam sunu réew mi fu mu nar a jëm ne tey jegul démba mit ëllëg ji baadu rawaat. Ku bëgg a tontu na def xasiida màndexe kook wii baxaru jox ma ko ay daanee lamit na di aat. 40 at ak juróom ak ñett réew mu ko am te mën la dox war a xool boppam te war ci xalaat. Wax nañ ne waa Kore ak nun ñii dañoo jógandoo at yi 60 tey ndax yéen nun danañ ko dabaat. Du am nde jiit lu mu am mu naj ko jox ko sa des mu naj ko jox ko moroomam kooko gën ko najaat. Ñi jiite woon barki démb ak démb ak ñi fi tey ay six ak neuf la boo juutal mu dellu ñëwaat. Ndax kuñ fi fal file yéen mu daldi fal ñi ko neex saa buñ deful li ko neex mu tekki seeni garaat. Wutim yambar mu ko dul diingat ñu àndi di duy seen compte banque ba feesal dell col colalaat. Ñu bàyyi askan wi ñuy souffrir di xiif ak mar ba mu des borom jal yi ñoom dañ leen di jox ñu jalaat. Ñu leen di jay ba di naan leen réew mi yéen a ko moom ñu dégg jay gëm ko ndax yi gaay danañ di xalaat. Xanaa xalaatuñ ne doon nuñ réew mi fenn ci meen doon nuñ ko yit ci gañoog seen baay du maam du mamaat. Lu mat na ay million cim réew ñu def la ca njiit ñii buñ fayoon bor bi kon nag réew mi tekki te naat. Wante ñu fàtte ña leen faloon keroog ba ñu doon campagne di làkkantu seen làkk yi ngir ami baat. Di wax ne mi dama ne ki mbii mi wo xebe doon ak kaasumay kepp ngir ndax leen duñ fa awaat. Sol ñetti xab doog dara ki caaya laafa yu rëy ak it di njam putu wut yin maxtu takk ci baat. Te kat sëriñ bu ne dañ fay àgg sukk faraam ñii nii di ñaan lu ji ñeneen ñiy xàcc jébbuluwaat. Tey biñ faloo nu ñuy def soppeeku dooni tubaab yu sotti seen col yi ay costume la ak karawaat. Di dóori merci alors ak qu'est-ce qu'il y a ki comment di tukki fuñ toll suñ réew mi amuñ fi bataat. Xamun sëriñ xamatuñ baadoola seen adresse sax yi ñu yoroon dañu leen a sànni dem wutiwaat. Ku fàtte nag li ko fal folleeku moom ci lu gaaw xanaa bu dee ña ko fal askan wu ñor la xalaat. Askan waa Sénégal ñoruñu xaayuñu sax ku wax ne ñor na na jóg dem togg leen ñu ñoraat. Te boo waxee ñu la naan askan wu jëkk woon du wii de ndax wi la daa ñor xomm am na xalaat. Askan wu ñor dana xool ñuy xëtti constitution ngir yàq nit defaral moroom ma am na amaat. Askan wu ñor dina fal ba noppi def kamu fal muy buur di bum mi di wax ku wax mu wann sa baat. Askan wu ñor dina jënde saako ceeb ak kap ak i tiset carte mag carte ak njaboot gi la laat. Askan wu ñor dina xool ñu sol ko ci njaga njaay yóbbu ko muy tàcc kuy discours te xam ti ca baat. Askan wu ñor dina jóg ngir wate moom te du xam kami wateel bu ñoree it xëm na laa ne xëmaat. Te yéen ñorit ba ñu koy wax moo di xomm du xam lin xam ci xam moo di tuur taalaati daal di tegaat. Ñii naan ko zone bi la ñii it naan ko rouge bi la yow muy nongi nongi du foll yi dëkke fal di falaat. Xoolal ma 40 at ab parti jiite ko réew te bu ñu watee ñu falaat ko teg ko muy doxalaat. Xam ngeen ne lii fu mu am ku falu jëm abadan xanaa mu sàppe ko wut waayam ne nañ ko tegaat. Amoon na kat ca Senghor ak Njuufa njiit yëfi woon te lii ma gis mu daraam ci ñag bi nar na amaat. Ñu néewa day jéem a ñaxtuy marché nguur gi yebal way takk der ñu dem tas leen ci ay garanaat. Askan wu ñor ak i njiit yu ñor dañoo mën a yor am réew mu dox lu ko mooy mu làggi dootu doxaat. Bu ñuy ñoree ñële xaay ruubante am te du baax safaan bayit bu amee mu daanu dootu jógaat. Opposition bi ñorit buñ mel ne ñii ma fi gis ñoo jiite woon barki démb ak démb bu ñu naxaat. Am na fi tam ñu pouvoir bi dàq ñuy dajaloo ngir dellusiwaat nanu bañ bu kenn dellusi fi waat. Ñoom ñëpp a yam dañu nuy nax mburu foofu ko fëriñ kiif kiif la ñoom dañu nuy dig rek ak di digaat. Nan wut ñu bees tàq gëm nag Yàlla set yoxo it laa biiru xol bañ a xiif nangoo liggéey defaraat. Te fonk seen kàddu fonkit waxtu luñ digg a def nu denk leen réew mi ndax le Yàlla gaañe mu naat. Naa noppi sax bala ñoo ñëw jël ma yóbbu ma dig sosal ma tiis sunu sis tiis kat amut fi la baat. Ku juum ba sàcc fi nen ñu jàpp ngàddu ko pen bu diis mu tëdd ko buy da sàccaat ñu jël dogalaat. Ku tey ba sàcc fi ay milliards ñu bàyyi ko cëy ku moytuwul wi la yoon léegi mu jàpp ko faat. Ku bëgg a wax li fi xew say waxtu jeex te du mat naa tëj te ñaan Yàlla naatal réew mi may ko najaat.
Tamit ay njiit itam yoo xam ne gëm nañu seen bopp te gëm réew mi yoo xamit ne duñ ko najaat. Te def itam askanam ñu yeewu ñor bañ a xam ami xalaat ba di fal di folli ak di falaat. Te may itam xayru xalqillaahi ay salawaat moo ki ñoñam ak itam saabaam yu ñor ya xalaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad Lo. Sëriñ Abdul Ahad Lo, di nga wax am na solo lool. Kon ni ko waxee rek, culture jàmbur yi ñuy jël doon na luñ nasaxal, fekk bàyyi wuñ ko te jël suñ yëf yi duñ nu nawaat. Xel mi rafet na wala yow wax nga ay solution yooyu buñ ca jaaree jagal li yàqu bam rafetaat. Boo ko defee Sëñ Fàllu kan ma jox la nga dalal ki ci topp.
A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad almakin wal amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimu ummatihi wa sallama taslima. Yéen mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloo jëmm ji ak mbokki jullit yi nga xam ne kàddu gi ngeen di dégg, ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum, di leen jégalu ci kàddu gi ci daraja Sëñ Tuubaa. Di fi indi benn hadis ak benn aaya. Benn hadis bi mooy bi yonente bi alayhi salaam waxoon ne maa akramahunna illa karimun, ñoom ñële, wa ma ahanahunna illa laimun. Ak benn aaya boo xam ne Yàlla dafa wax ne yuridoona li yutfi'u nuurallahi bi afwahihim, muy tawil ak basit. Damay wax, danaa wax man te nit mënta te ma wax, te wax jot na nan wax nun ku dul wax gënul ku tëx. Te suñ téere bi nuy jàng ak diine ji ñu am di lislaam di xayru diine ñoo tax ñu tal di wax. Ku wax lëf ci suñ lislaam ji ak diine ji ñu am nanuy tontu ban xam nag ne waa diine duñu tëx. Damay artu waa réew mi di ay njiit te ñàkk jom, nanuy bàyyi waa daara te dem jëf te bàyyi wax. Te buñ tax ma wax man baara nan bàyyi alxuraan, xamun tus jëfun tus ñetti at baara moo ko wax. Fa man lam yakun daaran bihi saa tamassukin faqad xaadahu iblisa sawaaja moo ko wax. Sëriñ daara ak dongoom danoo yàgg ànd nag te xam nan fa nuy jëm nag ku jëngul warul di wax. Bu dee politique doo gis sëriñ daara wax ca nag te xam nun lu dul yoon ak la ca yoon te duñ ko wax. Fa tuuba li abdin yaabudullaha rabbahu bi tartili qur'anin, sëriñ daara moo ko wax. Sëriñ daara yee tax ndaw ñi xam Yàlla gëm ko lool te ñoo tax ñu xam sëriñ daara ñoo tax sëriñ daara yee tax ndaw ñi xam Yàlla gëm ko lool te ñoo tax ba lislaam ak si fii wax ji maa ko wax. Ki doon wax turam mooy baara xuma mi jël xolam te jox waa ji man gaa yépp ciy jëf ka saa ci wax. Jigéen a jar way te jar sargal te jar tatagal, ñoo jëf lu rëy ñoom danoo baax ñoo yeyoo di wayal, ñooy ëmb ñooy imbi ñooy nampal te ñooñu sagal, ñoo tax ba nuy set te duñ fóot ñooy balee ko setal. Nan baal ma ñun góor ñi ñooy taxal te duñ ko setal, ñoo tee ba làmbaay di ñaaw ñoo tax ba weñ duñu dal. Jigéen ñi ñooy togg ñooy fóot ñooy defar ba mu baax, ñoo xam lu neex ñoo xam ak sol man dana ma solal, ñoo lay solal tuur la parfum wax la wax ju la neex, foo dem ñu lay xool di xoolaat, ñooy dalal sunu xol. Ñooy bokk daaira am pësteef te bëgg lu baax, ñooy set setal alxames ñoom rekk jar ñaanal. Ñoo bëgg maam jaara, maam jaaraay ki tax ba nu am ku baax a baax kii nu am maam jaara moo nu sagal. Jigéen a jóg njëkk a jox mbiram ku baax ki nu am maam Penda mooy turo moo jox soxna Amina xel. Maam Penda moo wax Sëriñ Tuubaa ku baax ki ma gis turo mooy ami santam loo te sell na xel. Sëriñ bi wax ko danaa def loo ma wax lu mu doon, ndax loo ma wax Yàlla mu wax loola yaatu nga xol. Man baara xumma damay sargal damay tatagal jigéen ñu baax ñi di wax baay baay danoo sedd xol. Sëriñ Baara xumma kon te jaa jëf ci way wile dangay avocat l'islam te seereel na maa ko wax. Sëriñ Seexuna am woo ki ci topp ngir mu ñëw indil ñii di dégloo way yu dul tax ba xol yi nëx.
Soxna Ami Siise, kon mën ngaa jege si way wi nga xam ne danga koo def mu mel ne ki ndey la joo xam ne da doon dénk doomam ak di ko jubbantiwaat. Bu ko defee kon mën ngaa ñëw rek dal di indaale ki nga xam ne mooy doon sa doom ji nga xam ne moom ngay dénk incha allah. Da di leen ñaax ndelu war la jële yaay mooy dénk doomam naa ko kaay fii ma waxaat la na nga fax aw yoonu njub wi Ami Siise wax ñu fan la.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu nañ leen di leen wax assalaamu aleykum ayyuhal qawmul kiraamu.
Saa doom ñëwal kaay ma teg la ci yoon wu jub ba nu naw la. Lu tax nga fi roy lu yellut mel ni tubaab lii lu soof la. Seetlul sa col ka gi jekkul lu diine bañ kay lu ñaaw la.
Non non maman, bu ma gaafal, lii du balaag dabalaa la.
Noonu mama di garaawut. Noonu mama lii garaawul.
Non non maman, lii garaawul, xanaa xamoo ni lu xew la. Lii moo fi am, ñëpp a koy def, xanaa gisoo leen ni si la moom ak di xaar ñi muy àndal istaari suñ kon bi ñoom la.
May wax mu naan ma garaawul di biñ di biñ ni loola. Sa bopp bii nii nga ko def moo tax ku yiwul daal di ber la. Balaak sa bopp ni góor yow sa jëf jilee tax ma foñ la.
Maa yow tamit bu ma gaafal, lii du balaag dabalaa la.
Fa xasbunallahu noppil soo tontuwaatee ma caw la. Waa man xanaa dama jommi may wax mu naan dabalaa la. Allahu akbaru yow mii yaa gàtt xel ñi me Yàlla. Saa doom ñëwal delsiwaatal xalaat bu baax maa ngi xaar la. Xanaa xamoo ni boroom kun dama digal ci ma yar la. Dunyaa de kër la gu yàggul bul def fi luy tax ñu caw la. Rajiima ñëw di la yàqal mel ni xarit tasa noon la. Naa la jigéen dañu ko not te xaqamit du nu jël la. Lankal bañal bu ko déggal chaqoone ngóor sunu jam la. Góor ak jigéen du nu xëyyam hazal kalaamu lu wër la. Walay sa joojee ca ximraan la buur bi wax lu nu xam la. Awaay jubal yow sama ndoom muñal yiwal jaamu Yàlla. Te Yàlla dalal ami teggin kon daal ñu jël cër ba jox la. Bul yëjji nit bu ko tuutal bul yàq der ndax lu ñaaw la. Bul tudd nit fu mu nekkut di wax lu ñaaw loolu jëw la. Bul biñ di biñ ñi di feeñal sa cër di niir lu xaraam la. Bu rekki rekkeeti say bët lu mel ni moom lu ñu sib la. Damal sa gis ba ñu ëppal ci xool ba xëy làq ndam la. Julli juróom nga la fonkal tey wax ci suuf ndax sa cër la. Riimal sa wax bañ a xaaju bul aj di aj ji ni gaw la. Su mag waxee nag ba àggal bul wax ni loolu lu ndaw la. Ndax taaruwul te du teggin wax la ju soof lu nu bañ la. Booy dox ci suuf na nga dànkal bul tiitaroon ndax lu soof la. Bul dox di wiiju di charme di niiru naa lii lu xew la. Bul jiinu bul soppi sab der bul sol tubéy yëfi góor la. Muural sa cër yi te sellal ñaan Yàlla buur mu musal la. Sa taar bi ak lii di sa ndaw ab bisa ngi ñëw ñu war la. Sa mag ga ñëw ndaw gi tàggoo ngay naag di jum loola mbir la. Nga xëy di recc lu ñaaw lii te booba kat dee nga xaar la. Sukuraat fa ngay njëkk jaar yi xalaat ko ndax ci tar la. Soo dee ñu suul la ci biir suuf fa ngay desit sax ya wër la. Nga weete weet ami naqar di jooy te kenn du nax la. Te doo fa gis du say jëf mu ñaaw mu taaru sa yëf la. Sa jëf ji fii mooy sa wéttal ba mel ba tar na lu xóot la. Jëfal li yiw bala ngaa dem xamoo si biir wala tey la. Bàyyil lu ñaaw yow sama ndoom tey jëf lu baax muy musal la. Lii laa amoon lu ma lay wax jibal yiwal ndax ñu naw la.
Bég naa bu baax ci sa wax yaay, bu may tayee ci roy la. Fas yéene naa muur yaram wi te tuub te dellu ci Yàlla. Di jaamu buur te kese lal ba teggi tiis wii ma teg la.
Alhamdulillahi bég naa lii laa bëggoon tax ma woo la. Lii soo defee jàmm am kon may bég di ree dal di fal la tegaat la kaw di la ñaanal. Man maay sa yaay du ma bañ la. Bu doon ni may mbay mbaax tey daa jël li baax lépp jox la. Nga mujj gën ñëpp di sang nga say moroom ñëpp naw la. Ay doom cofeel gi ma am man ci yow xamal ni gu rëy la. Naa sant buur bi te julli alal mukarrami mbër la. Salaatu rabbil aradi alayhi ak ni moom la.
Kon mi ngoog yaay ji li war ko rek la def loolu lu rëy la. Tegaat na doom ji ci ak njub ba mu far dellu ci Yàlla. Yaay yi nañ jaar ci wilew yoon yee sa doom ndem dafa moy la. Kon bu ko defee Sëñ Fallu kan bismillah.
Ay wokkoon ñu jóg wogasu, gaayi gaayi nan taxasu. Maa ngi wax ba nun laxasu, doora jóg te dal di nosu. Abdulaat ñangay ki ko wax, kon ñëwal te jël ko de dox. Bëgg nan nga wax nu lu tax yow nga naanu nan wogasu.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen nuyu, di rafetlu jotaay bi ci njiital suñu nijaay Sëñ Abdou Lahad Ka. Di sant bu baax di gërëm it mbokk yi fi teew yëpp, ñu ci seen suñu mbokk, suñuy xarit, di suñuy sëriñ, sëñ Xalil Mbàkke ak sëriñ Abo ak sëriñ Mamor, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di rafetlu jotaay bi. Jotaay bi lii li xasida gi ci buxoorul masnua maa ci yiñ inventé ci la bokk, bokkut ci baxru yi nga xam ne boo toppoon Xalil 15 baxru, boo toppee ak fas 16 baxru, xalil ma baxru yi nga xam dañ ko fent ci la bokk. Maa ngi ko tudde woon njuuma guy boome. Njuuma guy boome maanaam li waral xasida gi it mooy dafa amoon comme ab waykat moom day dàkk actualité di ci way, amoon na gaa yu fi doon jaar yoo xam ku nuyu ba weesu la nga yëg ne am na loo manqué. Loolu ci lañ jële woon xasida yi ne warees ne leen yàq lu mel ne xeme. Fa'ilun mufa'alatun ci la, ci moom la xasida gi tëggoo. Fii la tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahim. Ay wokkoon ñu jóg wogasu, gaa yi gaa yi nan faxasu, maa ko waxtanan laxasu, door a jóg te dal di nosu.
Lii ma gis dekat waxuwul bun taxaw ni xujj gënul nan ko gëstu ndax jafewul ñor gi képp moo fi amul. Ñii ma gis ñu ñëw di njugur yóbbu ay kafin di fi lor fuddi ndiggi rekk ci war nan ko def ba ñépp sawar. Xawma lii lu jar di ko def yóbbu yëf de kenn du ci kaf ñàkk kersa nekk di jëf luy waral ci nit jëfi dof. Nit ku ñëw di gëstu ne ko summikul ma lambu ja ko naa ko yow de kenn jëlu ko xam nga war ma fekkiwu ko. Léegi léegi lor di ci jib jiñ ko nit ku sell ku jub fekk ñëw na rekk ci barab mbir ma xew fa dal di ko dab. Nit ña naa na dee bu mu raw buñ ko bàyyi lii dafa sew xam nga gaa yi lii dafa daw aw yaram ndegam dana daw. Lii ma wax du lee bi safal day lu am ne mbokk la dal tuuti kon mu gaañu gisal fitna ji dafay naxasal. Wóolu kenn daanaka yow dañ na ngir ci mbir mi fi xew mooy dafay waral nit a bew lal li jot na rekk baraw. Nee ñu kenn ñëw na ci nit def ko lam ko def te yëgut bam demee la kenn tamit ñëw mu jiñ ko dal di ko fët. Xoj ko naa ko yow sama yëf gorsa naa ko yow danga dof gaaña naa lu xew lu mu def fii nga jàpp kat dafa saf. Waaja naa ko lii nga ma def kii nga naa ko maa la ko def yow bu dee dangay bëgg a dof wax ko aw nga yoonu tërëf. Foofa lan ne sàng ba ay gaa yuy egsi del ni ki dey. Foofa lan ne sàng ba ay gaa yuy egsi dal ni ki dey bii diggante lii di fi ay dem ci yoon na koy mën a fay. Ban demee ba egg ba dal takki der ya dal di jubal seeni wax ca nit kamu dal naa ko yow la ay wa waxal. Waaja naa dama gisatul ay kafin ci man tabudul nuyu bi ma waa ji defal aw ma yëg ci man lu ma dal. Takki der ya dal di ko wax kun fi rey ci lii ci lu sax nit ka njëkk a jiñ lanu jox xaqi rey ga kenn duñu nax. Kooko def ko ci kasorak moo ca yellu ngir dafa nag woote rey bakkan ba ñu jóg rey ko kon de lii du ko ji. Dal ne waa ji yow jege fi lambu naa ko lii mi ngi fi ah dangay waxantu ci fii yow sa xel mi kat niwu fi. Kii bu faatu woon dana am mbir mu rëy mu xew ci ngëlam kenn du xam mu nag mu nekk ëlëm jar na kon ñu jóg de ndaxam. Man dama taxaw ci barab tàmbalay joxe loxo ci benn cam di nuyu ko képp waaja bañ ta man du ma rab. Moo taxit dañoo war a jóg teel a jóg dafay jëli mbég waaye fii dafee war a jóg naa ci mbir amul solo rek. Xeebi xal mu lakk sa kër maa ko gis ci lii lu mu jër. Ndaxte dégg nga nit ñu dar ñuy rotal ne gis nañu far Yàlla xam nga lii dafa ñëw sof ci fit yu rëy yi fi xew. Ndaxte kenn waxul ne selaw boo gisee mënaa ne selaw tekkiwul ne kenn waxul waaye wax ju génn matal ciy woroomi jal yi ñu jal soo ko yow gisee de waxal. Moo taxit yu rëy mi ngi am tey yu sew yu ñàkk xorom doo wax ak ku dul ka nga xam soo moyul mu dal ne la xam. Surtout dëkk bi ñu fare jaamu Yàlla moo fi ware loo fi def ci yëf yu bari ndaxte yor nga dem nga përi. Loola yow taxul dëkk bi sëñ bi sos ko yow sang bi kon jëlal ma yow takk bi soo xamul xamal dëkk bi. Jàng julli bay jaju ba tënk baa ma wax la nga ba mooy ndigal teyam ci ji ba moo du bul di seeti daba. Dëkk bi du sowwu du ndar waaye Mbàkke képp a ko dar. Mooy gafee di tëgg sabar ndaw ña dem fa dal ni xasar. Dox di tux dinaa na këtëb wadd yow di fecc ne rab dem di fekki ay coro ëpp am na Mbàkke nañ ko xarab. Nañ ko wax sëriñ bi mu dañ ndaxte ñun dañoo war a bañ. Lor jafe ba jóg di ko jañ xàq ji di buñ ñu ko xañ. Yal na Yàlla may nu jubal sax ci jub te sax ci ndigal may nu jàmm mucc matal ak garaw te kenn du fital. Abdu doy na fi yamalal ndax nga mucc ci mbelelal ay wagaay ndax ñu egg ñu dal. Xam na maa ngi jégul ndax dama ko mosut, maa ngi jégul baax.
Merci ñang ajaa jëfati gaa yi maase nañ bégati yàlla na buur di lay fayati loo laxas mu far laxasu. Seexu naa keneen ki ne ñëw ngalla yow mi woo ko ca kaw ngir mu dikk way lu nu naw lépp jub ba noppi nosu.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Ñang, bayit yi am na solo. Xanaa ñuy bàyyiloo xel ñi fi toog rek ne incha allah am na ay cax ak ay tekki ci biir, ay xuloo yoo xam daa dox borom diggante taximaan ak borom sareet yépp ngi fi incha allah. Waaye dañoo bëgg ba dañoo julli timis incha allah ñu dalal baas borom bajara yi nga xam ne moo yëngal dëkk bi. Man jàppoon naa ne sax Tuubaa la yam, waaye dégg naa waa Dakar itam ñi ngay baj baji ndekete. Bu ko defee dafay mel ni ki daa bokk ci baxru yu bees yi. Ku ne xam ne ne baxru moom liy cosaanam daanaka mooy way rek, daanaka mooy taasu. Xam naa ko xooloon Xalil moom ay jamonoom, jàpp naa ne xam naa bu yoroon ab galan di tëgg moom kenn du ko dàq tëgg. Boo ko defee kon sëriñ Ahmadou Baas bismillah. Fa'ilaatun mafaa'ilu dafa tëggoonu am solo, mile baas moo ko jël solo di ko riimee nu toftaloo na ko jàngal ñi fiy daje ba nu maaseeti baj baji. Nañu woo baas mu ñëw fi ngir bégalaat xol yi def fi mbir, bajaaraam ñépp a jox ko cër dafa làmboog njëriñ lu biir.
Aca kon nay loxoy daje bani taj taj ñu baj baji.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man amana billah. Awnaka ya muinu wa bika nastain. Noo ngi jéggalu kilifay jataay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax. Xam naa bu ñu ma ko mayee, sëriñ bi, waxtu wi jege na, waaye ma gaaw rek am xasida goo xam ne dama ci ziyaara jëme ko ci Sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu, ngir ne jataay bii ñu jekki di ak ëttam yelloo na lool nu jëme ci moom dara. Door a ñëw nag nu ànd baj baj incha allah. Waa kay tubarkalla. Kon maa ngi koy jéglu baax nag, su ko defee ñu kii ko rek mu daal di kii, ñu daal di mën a kii incha allah. Waaw kay tubarkalla. Waa xam naa dama koy tudde une minute de silence, du noonu lañ koy waxee ah tubarkalla. Ñu rendre hommage sëñ Moussa Ka ci làmmiñu Ahmadou Bass fa tabarakallahu. Bismillahi rahmaani rahim. Ma del si ubbi wenn laf te daa di suubu wenn lef taroy ca gaa ya wann lef way mbër ma taaralan wolof. Ma del si ubbi wenn laf te daa di suubu wenn lef taroy ca gaa ya wann lef way mbër ma taaralan wolof. Kanu rëtël la danga ngoon, jubbanti yit la ca dëngoon, ba mu joyee ka ko lëngoon ba gekk ko jar ko faf ko luf. Maam njàmmi Seex Muusal Kaliim waykat wa addu ñépp luum, ngir moo di xaadimul xadiim semmal na mbër ya daa walif. Dab na wolof ci ak lëndëm, fëgg pëndëm ak i lindëm, fóotub dandam sajji dëndëm, mbindam tungoom soloy wolof. Dab na wolof ci ak lëndëm, fëgg pëndëm ak i lindëm, fóotub dandam sajji dëndëm, mbindam tungoom soloy wolof. Taaraar na segg bépp baat, làkk wi moo tax mu jubaat, moo ko nosal ay caqi baat, rangal ko jongomay wolof. Moo tax ba waykat yi wedam kenn jooyatul gent idam. Tey fóore yaa ngi ñëw di dem di yóbbuloo léebi Jolof. Jaar nga wolof suuf ak ca kaw, jaar ko ca ñaari wàll yow, jaar ko ca penku ak ci sow, fu nekk jaar nga fa wolof. Bawal ji jël nga seen waxiin, saalum ji jël nga seen waxiin, Kajoor ba njaambur yaa fa xiin, say waame nandal na wolof. Gis naa ne doy nga delluwaay, làkk wi tey yaa teemu naay, yaa jóg taxaw di ndey di baay, làkk wi yaa ko tee suruf. Fekkoon nga muy Sàll wu yooy, yaa ko yafal ci ñax mu tooy, wulli ko tàggat ko mu nooy, du xoox du mamb du tërëf. Fekkoon nga làkk wi sa ngéem def baayo génn aw sa ngeem, ngañam ya gëmmu lépp giim, gilin yi njàmme yaa ko ëf. Fekkoon nga suunam sa nduxum nga dog ko bay ñaxi waxam, ndoyor ga yaa seggab raxam, tey noo ngi muucu lem gu saf. Daabam ja wallet ngay wexam, fuddan ko lakk ak laxam, ku soobuwul sa mboor du xam leeraayu làmmiñu wolof. Fekkoon nga jarga jëpp saaw, kenn xamatul caata ki taw, ngërët la jekki doora laaw lam wëttëlan ci jur gu xof. Wolof a ngi wuyow turam, wolof a ngi woddoy siram, di ñibb siy fanaan këram, gërëm la war na tey wolof. Baatam ya suulu yaa ko jeex ci bépp gox, ba ne ko ci xacc xumaag ja ba mu weex, xocc xalaama jëm wolof. Baatam ya suulu yaa ko jeex ci bépp gox, ba ne ko ciix xacc xumaagam ja mu weex, xocc xalaama jëm wolof. Kenn mës la dégg ku tëral ci làkku giir wa muy teral lu dab la Seex Muusaa tëral ci tëri toggalay wolof. Xuus nga ca géej ya fi xaliil tegoon sadafe yaa ko jeel, jàll nga géej gaaluk cofeel sëf ca lu waykat mësta sëf.
Soppi nga mboolem tërëliin yan daa foyeeka tër ci neen. Yaay waane, yaa jëkkaw tegiin, yaa tépp, yaa diggi wolof. Fekkoon nga way fatt taraj, ñu laf xubéer ba faf ko tëj. Yaa gàddu say xepp di toj ba tijji làmmiñu wolof. Làkk wi yaa ko feeñalaat, taaral ko, ñépp a ko ñalaat. Yaa tax ba làkk wii ñu laat ay sakketam ba di ko maf. Yaa lakk-làkk wii ba tax mu ñoŋ ci ndog menti marax. Yaa sippi abraxam wa tax kenn mënta sankati wolof. Kuy ŋax ne xaa ku ne mane cantam nga war na laa gane. Say bind duñ ko sàggane, xam nañ ne mooy atte wolof. Alhamdulillahi ndaxam lu masa rabbu ci mbubbam da koo solal Bamba mbégam xiyaari saadati salaf. Dib dann dëgg tax mu jam ci wenn saan ñaari piccam. Laa xoy ya sooy nañu acam njàmmee fi jam jongi wolof. Moo lare jam ci wenn saan jotal ga. Tabarakallah. Moo lare jam ci wenn saan jotal ga jommal na xasaan. Moo daa wasal cig takkusaan lu jéggi nitti nitti laf. Saxbaanu sak fataa saxbaanu sak fasaaxatoo waral mu gontu taggatoo. Sunu demee ba taggatoo aw tagg faatu ci wolof. Boo sayri sag balaaxatoo waral taggam ya laqatu. Sunu demee ba tëggatoo kenn dootu walli jël wolof. Yaa tax ba waykat yépp giim di gàtt, yow nga di gëléem. Seen tuuri lef ma yaa ko leem, yaa rey ña daa sewal wolof. Yaa taarixal Cheikhul Xadim, yaa tax wolof yi di ko yéem. Yaay werekaan wa, yaay xakiim, mbiram yi yaa ko wan wolof. Ñaari jasaa u yi fi jur moo dambe Saalum ak Kajoor. Ñépp nga cay riim ak a joor, kenn mënta feelu say wolof. Bi nga demee la ñépp sooy, làkk wi làmmiñam di jooy, lewam wa booy, gàncax ga gooy, yaa suuxatoon dëri wolof. Nit ñaa ngi koy saf ak a wóoy, di ko nëxal ba mu ne wóoy, di bëmba koy biññ ni looy. Ba nga demee la wax yi dof. Ba nga demee lanu ko fañ, ba nga demee lanu ko bañ. Daa mel ni daa xuloo ki tuñ, kenn nanguwul dégg wolof. Jëggaaniwul ñu koy jëggal, te jëgg mënti koo jagal. Tey amatul ku koy ñagal. Wolof yi wallu leen wolof. Jot nañu bokkub taxawaay te takku samp ab jataay te jiima rët li bëgg a daay fay daay gi takk ci wolof. Yow taxawal Ahmadu Baas, jullil te sàkku yiw teraas ci barke njàmmi ngën ji xaas te teggi tuur yi wépp lef te Yàlla dolli ma xorom te donn loo ma ci xorom xaar ma lu wokkutëb dërëm ba ma fi may wayal wolof. Yaa rabbana salli ala njol makka xaayidil mala maal xadimi zil ola ak njàmme may jantab wolof. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalaamun.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, ñu ngi siyaare mbooloo mu tedd mi fi daje ci jataay bu am solo bii ñu daje di def lu am solo lii. Waaw, muy liggéey boo xam ne dafa jëm ci maanaam fonk sa bopp, taxaw ci moom sa bopp. Ndax lu mel ne aw xeet, yaakaar naa ne lu mu mën a def ci xam-xam ak lu dégg naa fi léegi kuy wax sax ci woy yi ku doon tudd xawma Sénégal naan ci at yan ma nga tolle woon ak Corée xawma. Te loolu boo koy seetlu lépp itam yaakaar naa bokk na ci sabab yi sukkandiku gu ñuy sukkandiku ci suñu jëm kanam di ko teg ci ay làkki jàmbur. Làkk dafa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne ñooy jëmale nit kanam. Ndax ku ne xam na ne xam-xam ci la nit mën a jëme kanam, te xam-xam nag mënoo koo amee ci làkku jàmbur ci anam gu yomb. Moo waral ñuy daj lu bëree bëri ñun waa Afrique yi ngir dabe te mënuñoo dabe. Am na woykat bu ne woon yow nit ku ñuul ñëpp a ngi yéeg ngay xoole, te it ku jug nga tong ko may ko doole. Te loolu boo koy seet tong ak may doole gi francophonie bu mujj bi fi amoon rek misaal la ci. France amu làkkam bëgg a am influence ci àddina bi, bëgg a am doole, moo waral mu sukkan mu jël aw làkkam ñëw ci ay nit ñoo xam ne sore nañoo ak moom ay nangami junniy kilomètre, galeen seen aw làkkam bëgg ñu sukkandiku di ci jànge, moom mu amee ci benn, mu amee ci dooley politique ju rëy rëy ci àddina bi, amee ci dooley koom-koom ju rëy rëy ngir mën a dem, ñun ñu des di ko tong muy jàll, ñun ñu toog ci suuf.
Loolu nag bu ngeen dee def jataay yu mel nii, jataay la yoo xam ne yu jara soññ la ak maanaam encouragé ko bu baax a baax. Kon nañ jàpp ne am na loo xam ne taxawaloon nañ ko fi muy académie wolof. Yaakaar naa ne ñun ñi ñëpp ci lañ bokkoon daan ci yëngu. Ndaje lu mel nii nag bu amee dafay jot ne lii moom day mel ne maanaam lu am solo la loo xam ne xar baax la, maanaam nañ ko fonkaat bu baax a baax te xam ne bànqaas la ci académie boobu. Ma lu ma bëggoon daal ñu boole ko ci muy wolof yi ñuy woy, maanaam mbay woy yi ñuy dajale, li ñuy def fii ñu lijjanti ba ak kuréel goo xam ne day taxaw ci di ko dajale am ci biir gi. Su ko defee mbootaay gii tamit ñu nos ko muy bànqaas ci académie boobu nga xam ne lu jëm ci ay woy ak yu mel noonu maanaam moom mën na koy mën na koo yore. Su ko defee way yi ñuy def itam ba luñ néewal baati arab yi ñu ciy dugal ak baati tubaab yi, loolu lu am njëriñ lay doon, lu am njëriñ lay doon, ndaxte maanaam wayu way xaaj ba dooni baati wolof, beneen xaaj ba dooni baati arab wala yu mel baati arab, naka noonu nga def ko ci bu français bi, loolu it yaakaar naa dana wàññi valeur xibay maanaam wolof bi ak woy bi ci jëm boppam. War nañoo lijjanti tamit lii nuy def ñu wutal ko wut lu mel ne jaayisa, maanaam neexal boo xam ne dañ koy samp, boo xam ne ñii def yëf itam ku ko ci maanaam ku ci gën a kii ñu teg ko. Man jekk naa ci man caa bokk bu baax a baax ci wàllu jàpp dugal ci alal ngir yëf yi jëm kanam. Li ci topp itam mooy université Touba bii nga xam ne ñi ngi ci jublu, buñ noppee bokk na ca naal yañ ca def, am na ay li ñuy wax barabu gëstu muy centre de recherche boo xam ne lu jëm ci làkk wi dooleel nañ ko fa bu baax a baax. Bu ko defee danañ man làkk wi, làkk jëm moom dañoo war a lijjanti muy làkku xam-xam, maanaam ñu lijjanti ba téere yeeg yëpp ñu koy tekki ci wolof. Su ko defee centre boobu dana fas yéene na caa def ay liggéey yu bëree bëree bëri yoo xam ne naal nañ ko ca. Yooyu daal bokk na ci yi nga xam ne maanaam bëggoon naa ñu waxtaane ko fi. May dolli di feddali sama mbégte ak sama maanaam ci jataay bu mel nii, te di yëgal ne daal moom wax dëgg Yàlla maanaam ñi ngi ci biir, kenn jiituwuñu ci, te itam nañ ko gën a nosaat, yokkaat yëf yi, gën a maanaam dolli yitte ji daal. Loolu moom mooy li nga xam ne moom bëggoon naa ko ci wax. Di santaat bu baax nag sang bii ci way wu am maanaam yi mu def léegi ci sëñ Moussa Ka mi nga xam ne ak li mu ci wax, muy koo xam ne maanaam du ñun ñoo koy wax, waaye addina bépp ñu ngi koy tudd di xam maanaam du rek dafa indi yëkkatiwaat wolof defal ko lu am maanaa, waaye daf ko defal maanaam taarix lim ci bind. Donc boo ko xoolee ñu bëri ay marjeex la boo xam ne ñu bëree bëri ñuy bind ci yeneen làkk yëpp ci moom la ñuy dellu, te loolu itam maanaam solos lim liggéey maanaam dugg na ca biir. Kon nag ñu ngi ciy sant di rafetlu moom itam way wu am maanaa bi nga xam ne defal na ko, fees del ak maanaam fees del ak adëb ak baati wolof yu xóot. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax.
Kon bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Baxru bi nag ni ñu ko waxoon léegi, fa'ilaatun mafaa'ilu ci lañ ko tëgg. Way wi ma tiim nag dañ koo tax miisal. Bu defee ñeenti bayit rek sàkkal ko ab daaneel bu ko juróomeel boo xam ne mooy doon benn bayit bu boobaa ci niñ koy gise nii. Kon noonu lañ ko defee, ñu di ci way yaay waaye di ci wax yeneen nit, mel ni di ci xamle baxru bi niñ ko liggéey ak yooyu yëpp. Waaw, loolu lépp ñu ngi ko ci bàyyiwaale xel baax a baax. Am na dénk ak ab soññ ca mujj ko itam ci soxna yi sëy mu ngoog. Waaw, saf na xorom waaye am na it njariñ. Moom ku diglu ree waaye ku seetantalit gis ci dara incha allah. Kon Madu Mbàkke sama xarit ba ma noon baas jëlal këyit wile way def ci ay bëyit, Madu yaay faatu nel bërit su ma àddoo danan daje. Faxilaatun mafaaxilu aji way mësti koo solo, Madu jàppal bi lépp daloo ndi mu fum yaase am solo, ku mu neex sëñ nga maa ko ji. Sunu yaay faatu kën mbiram ku fi xam war na caa xalam, la mu daa def ci biir këram ba waral may fa géy dëndëm, bajara maa ngi baj baji. Sunu yaay soo yeboo tëddal te nelaw yaaya yoo saddal wile way maa ngi lay yettal galanub way te lay tëggal, bajara maa ngi baj baji. Duma deñ nag di sat di way di la way way wu gétti way wañu daa way ci faatu gay di la bal jaagalan ko way sama way lépp cay daje.
Sunu yaay laane sëy jiko ku ca jël benn doom jiko su ñoree ñépp seet si ko wuti leen suuf sëriñ jiko faru leen tex faraasu ji.
Bajara maa ngi baj baji.
Su guddee ñépp dem tëri du ko tee jóg di kër këri bu ayee ñam wa day bari ku ne jël kopp yey jëri bu yakkee ñépp a fay daje.
Bajara maa ngi baj baji.
Sunu yaay boy du xas du jëw du xoloo yit du wax ca kaw di teral mag di teete ndaw te du xeeb loo ko jox mu naw su meree muñ la koy faje.
Bajara maa ngi baj baji.
Du wëree luy wuti dërëm su xëyee sakku ay ngërëm bale fóot yàkk ay dabam su añee jekk cib ëttam du wëree luy wuyuy ndaje.
Bajara maa ngi baj baji.
Mësumaa gis ñu atte ko mësumaa gis ñu yedd ko du desal ñam ba bitti ko du gëjeeg nit ba fàtte ko su bégee yit du baj baji.
Bajara maa ngi baj baji.
Bu la dee yar da lay digal di la naxtaana kay bégal sunu taajee mu lay tegal te su tàngee mu lay daggal di ko jal teg ba day daje.
Bajara maa ngi baj baji.
Ku tawat yaaya lay ragal gone jooy yaaya koy tëgal su daloo day joxey ñëral ba jaral mag ña yag-yagal di ko way ak di baj baji.
Bajara maa ngi baj baji.
Ku wasin yaaya koy ruyal ku ayeet yaaya koy tayal bu xippee yaaya koy layal ku wasin yaaya koy foral ku feral foofa lay dëji.
Bajara maa ngi baj baji.
Sama yaay yaaya yoo dukkat di la feccal te naa daggit di tëlëj tey fa giy laget di la laajcal ci say këllit di la tàccul di taj taji.
Bajara maa ngi baj baji.
Sunu reeree mu natt njël di ko soq ak di wal ba njël sunu yeewoo di jàng njël ndeke buntam ba sax tëjul ku tëreegul na muy tëje.
Bajara maa ngi baj baji.
Sunu yaay boy du tudd nit fu mu nekkul du yàq nit sunu dee wax ca lam xamit la rafet lay waxal jullit dafa jaaxal ku koy raji.
Bajara maa ngi baj baji.
Rajo baa far di wéttalam su jullee jàpp ab dogam jukki baa far di ab ñagam ba mu daa xaare làmmiñam ca la daa sax ba gonlu ji.
Mani kaay leen ñu baj baji.
Du wax ak nit ba wàññi ko du xamal nit ba wuññi ko ku mu yàndul nga ràññi ko kanamu mbég la ràññi ko du tëjal kenn kay tijji.
Bajara maa ngi baj baji.
Dafa yiw dal na muy waxe te sawar tey na muy doxe lu mu xam yéemu koo joxe te su deeree du tex texi du doxi walli ay bañe.
Bajara maa ngi baj baji.
Xalamal nag ni may tege galanu way bi may tëgge te xalil mastikoo fëgge taba lay bakk yey tege buntu buur Yàlla duy tëje.
Bajara maa ngi baj baji.
Faxilaatun ji may dugge ku ca teeyul dangay soge na nga jàngat ni may doge ndembalax wuute nag rege lu wérul day yeyoo faji.
Bajara maa ngi baj baji.
Jërëjëf yaaye yoo jëfal sunu ndey yaaye yoo kafal mëdu ràccal ma lay sifal sama waay am na saf safal ku ko mos dal di baj baji.
Bajara maa ngi baj baji.
Su ma aardoo damay nëxal xeli jàmbaar yi may waxal ku ma dar daanu kon doxal fa supar mbaam du koy daxal jigéenu way falaa dëje.
Bajara maa ngi baj baji.
Su ma sooboo ci géeju way watu lay jël di jax di wey duma lal diis di kaa lijjey su ma sànnee sa daf du moy sama mbaal diis ya day mbeje.
Bajara maa ngi baj baji.
Su ma jooroo damay yëngal xoli waykat yi may tëggal su ma diiree xarit sëgal duma moy njong la may fetal sama sox doj ya lay toji.
Bajara maa ngi baj baji.
Sunu ndey way wi yaa ko jar sama yaay yow la yaa ko yor tabi yiw sell mooy sa cër mana muñ yaatu yéene xër jërëjëf jar nga baj baji.
Jërëjëf bañ ja baj baji.
Ku ma soppal sa yaay jógal gësamul mbaa nga dag dagal sunu yaay boy lanuy sagal sunu yaay yaay yoo tëggal di la tàccul di taj taji.
Bajara maa ngi baj baji.
Ku sa yaay neex jógal taxaw di ko liital lu man di xew tata taj taj na jóg ca kaw te na riirit bu kenn taxaw tata taj te nga yey daje.
Bajara maa ngi baj baji.
Sama yaay daf ma daa bégal di ma ràngal perug di jël bu ma jooyaa mu may tëgal di ma yeetal te may tëral bu ma boot dem fu raj raji.
Bajara maa ngi baj baji.
Su ma woppee mu daa di dof ba ba may wér ma yaay du kaf lu mu ñam day lewet du saf du na is senn saa du xef su ma tiitee mu baj baji.
Bajara maa ngi baj baji.
Su ma nee is mu naa ma mas su ma nee ix danaa ma cas su ma feexul mu daa di las kanamam fit wa dal ne mes bu ma woppee xelam tëje.
Bajara maa ngi baj baji.
Yile nag gor su koy xalam war a weg yaay ci ab xolam te fexee seddalub xolam su ma nee way na jël xalim na ko daañ dem firul ijji.
Bajara maa ngi baj baji.
Bala may tàggutoo gërëm xale bii sëy di wut ngërëm gore yiw nopp borom këram sa yewul xaatima xërëm te du ŋaayoo ngireegu wujje.
Bajara maa ngi baj baji.
Dëgëral muñ sa tiisu sëy bu la mer yan bagaanu fay sunu jekkee ba Yàlla fay li nga daa muñ ci néegu sëy lu fa baax yaa ko fay mujje.
Bajara maa ngi baj baji.
Ku ci teen nang nig jamal lu mu jur mbott lay yamal ku ci boofal ka muy sëyal lu mu jur siggi nig jamal gu ñu dul ràng kay loji.
Bajara maa ngi baj
Sa jëkkër sàmmalub sagam, di ko raamal defub sagam, di ko jiital defub dagam, na nga sew ngir dabuy ngërëm ëllëgee sa njaboot dijji.
Bajara maa ngi baj baji.
Ngërëmul sëy du njocci lex, natt ay laj ko lañ di rax, aka armal ajug marax, ku liggéeyul dangay torox, na nga jàngat ni ñuy aje.
Bajara maa ngi baj baji.
Ki fi sew bay nirub karang, ka fa rëy bay didig deleng, kañu fay xeeb ba koy feleng, kañu xejjal mu def keleng, ka fa jëf rekk ka fay gañe.
Bajara maa ngi baj baji.
Sama jeeg bul di gaaw a nax, na nga tey dal te nii wi wax, sama jeeg sàmba bul rabax, rikki jekki ku ne rikki jekkil te wàññi wax, ku ne gaafal na mor ndaje.
Bajara maa ngi baj baji.
Sama tëx miis bi ay caxam, bu fi tëx miis ba doo ko xam, ku ko jël def ko ab caxam, dana am ndam fa gaaña xam, ku ca waaj raw ci sab daje.
Bajara maa ngi baj baji.
Bajara maa ngi baj baji.
Ma ne baas sant ñeel na la, li nga way yaay yi jàll na, ku ko way way ko war na la, ku ko xam def ne baas mile man fàllu koy tëji.
Ana waay kaasi sun kafe dañu naanul te ñooy dalal. Bu ko defee nag mbokk yi, mu mel ni ki dañuy dugg léegi ci wàllu groupe yi. Bu ko defee day mel ni dafa am kër goo xam dafa jaxasoo. Gaay yi nañ jige si waale. Kër la goo xam dafa mel ni ki xuloo bu xew la diggante ku tudd Ndey Mbaaco akub goroom. Ndax Ndey Mbaaco dafa mel ni ki mooy yaayi Moodu, te Moodu itam am soxna soo xam ne dafa tudd Aram, te Aram itam mel ni ki daa xaw a lëcc, wala boog xëy na Ndey Maane da koo sonal. Léegi nag bu ko defee war naa am àttekat boo xam ne mooy ñëw ngir àtte leen ngir réglewaat kër gi. Bu ko defee dafa am nag nuñ ko doxalee. Ahmadou Bass mel na ni mën ngaa del si toog. Bu ko defee dafa mel ni que yow yaay Moodu mi nga xam ni mooy taawu kër gi. Bu ko defee taawu kër gi nag dafa am soxna su tudd Ndey Aram. Ndey Aram nag dafa mel ni que moom Ndey Mbaaco muy gore bi dañoo jubawut. Am na itam ku tudd Ndey Maane koo xam ne mi ngi ci kër gi, moom rakki Moodu la. Waaye nag Ndey Mbaaco dafa mel ni ki boroom këram dafa wàcc woon, léegi nag mu dal di nekk ab takkoo ci ku ñuy wax Baye Abdou. Bu ko defee Baye Abdou mooma nag mooy ñëw ngir régler kër gi. Bu ko defee incha allah bu ñu leen joxee rek xëy na mbir mi dana leer ci diggante bi ni ñu koy waxee. Assane xam naa bu mel ne ni Cheikh Abdoul Khadir Mbacke bu fekkee mën naa jege si, dafa mel ni que Assane wenn bayit rek la ci am, bu ko defee mu ñëw joxe ko. Tey kër gi daa jaxasoo juyoo fi tàbbi gu tar, Ndey Mbaaco Ndey Maane ñoo xëy dal di dal ci Aram. Te Moodu mooy jëkkëram day waaja dellu itam ñu woolu Baye Abdou ngir tey jii mu régler këram. Te Moodu mooy jëkkëram day waaja dellu itam ñu woolu Baye Abdou ngir tey jii mu régler këram. Asan ma ngay wooyi fee Baye Abdou jóg na di ñëw, lim wax ma bàyyee ko kon saa gaay yi man te wedam. Waaw, yaakaar naa kon Ndey Mbaaco mi nga xam ni mooy yaayi kër gi dafa mel ni kon mooy njëkk a wax. Bu ko defee Ndey Mbaaco boo waxee ba noppi kan moo koy feelu? Ndey Mbaaco day mel ni boo waxee Ndey Aram kon dafa mel ni que moo koy tontu, moo koy feelu. Bu ko defee nag ba ca kanamee tuuti ñu daal di yebal Asan mu dem wooyu Baye Abdou. Bu ko defee Baye Abdou bu ñëwee nag daal di régler diggante bi.
Dem soxla naa ko Aram. Asan demal woo sa baay tey jii mu rekle këram. Aram dama yeb te sax lim nekke maa ko ko may. Tey jii la may xam ndegam man maa juróon jëkkëram.
Umul ba su booxul lii ku yewwu di wax su dee li may dafa lay rey muudu maay jabaram.